Ci sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Ñu ngi ziar bu baax.
Tur bi?
Baye Fall.
Baye Fall, ndax mën nañoo xam tey lan moo leen regroupé file?
Ok, li ñu regroupé mooy que dafa am benn certain député bon jamono Macky Sall. Lan ne ko Mamadou Lamine Diallo. Fii suñ suuf maam la, kii ñoo ko fi bàyyi depuis 2004 lañ ko fi bàyyi. Yaa ngi dégg? Un jour, chaque jour day léegi, waaw, non, 2004 lañ ko fi bàyyi, 2006 mu ñëw proposé kii pour mu jaay ko fii. Ñu ne ko jaayul, kii ne ko jaayu ma la fii. Mu def ay affaire yóbbu kii kaso. Yaa may dégg bu baax a baax. 2006 mu commencé di lijjanti ay faux kayit. Mu teg fi bàyyi boo xam ne bàyyi bi baaxul. Fii ba léegi nii c'est un titre d'état. Yaa may dégg bu baax a baax. Man maa dem ba impôt implanté ko, génne li ci nekk. Yaa may dégg? Léegi un jour dafa xëy benn jour rek woo waa DSCOS sans autorisation démolir, ñëw rek génne kii ci biti, daaneel li yëpp. Lii nga li nga gis bu nekk fi yëpp, man ak suma rakk ñoo ko defar. Waaw, man ak moom kese ñoo génn suñu xaalisu bopp. Jaay naa sax sama oto sax ndax lii. Amul 100 franc buñ ci encaissé wala yëfu jàmm, déedéet. Ñooy taxale sax su ma amee 500 000, su ma amee 200 mu joxe. Lii yëpp ñoo ko fi def. Lii même famille la.
D'accord.
Est-ce que comprendre nga bu baax a baax? Waa kay, noonu la demee.
Mais DSCOS ñoom, balaa ñoo démolir fenn fa, nit ki da leen di présenter des dossiers fiables. Ndax jàppoo leen ne moom dossier yi mu am moo gën a fiable que le
Léegi nag boo wax la benn affaire. Moom benn këyit bi mu yor baaxul. Tey yow su la nekkee da ngaa nekk fu nga war nga nekk, moom yónni gi mu yónnee, moom la tax mu yónnee, moom du ñëw sur le terrain, moom jàkkaarloo ak famille, jàkkaarloo ak li muy fii ñëw day yónnee kese, musu fi teg tànkam proposé ni xaalis ay façon de centaine de millions. Ñun amuñu problème mu xaalis, soxlawuñu, xam luñu soxla lii, amuñu problème mu xaalis, soit pour de l'argent. Suñ suuf si dañ bëgg mu bàyyi ko ci nii wala ci naa. Te maa ngi ñaan Ousmane Sonko, su nekkee yow moom Lamine Diallo, yow da ngaa foog ni da nga jógee sa Macky Sall pour dem Pastef pour.
Donc Mamadou Lamine Diallo.
Mamadou Lamine Diallo, waaw. Te bu nekkoon tekki moom la na bàyyi suuf, parce que fii nii, billahi wallahi watallaahi, day métti rek, mais suñu bakkan lañ teg, bakkan lañ ci teg. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall boo yaakaar duñ ci marché arrière. Xam nga arrière pour dellu ginnaaw, billahi duñu arrière, duñu ci arrière un centime. Suñu bakkan bi dañ ko tegalee xoolal pour lii.
Mais Baye Fall, yéen est-ce que yéen daanaka dossier yi ngeen yor nekk na ay documents yu fiable pour tey boo leen demee justice ngeen am fa dëgg?
Non, xanaa déggoo la bala xanaa gis nga ñoom ñoo la gën a xam. Moom la ma jël ci wax moom door yi muy def fii ci almadi yoo xam nañ ko, mais chaque chose à son temps. Gis nga su ma paree ci lii, am na feneen fu ma koy attaqué. Moom na bàyyi suñu alal. Ñun ñëpp xam nañu yow ba famille Ndoye ñëpp a taxaw nii, ñun ñëpp xam nu mu demee. Ñun jaayuñu, abalewuñu, soxlawuñu xaalis, soxlawuñu xaalis, mais na bàyyi suñu suuf si. Gis nga ba mu demee gém li muy gém bi des def li muy def, ñëw xoolal génn kii attaque, xoolal daane lépp. Yaa may dégg? Xoolal daane lépp. Mais Yàlla dafa def ñun amuñu tànk ginnaaw, tànk kanam la ñu am. Ñun ñu koy xaar, xam moo ko daanal la, mais ñun ñoo ko defar suñu mooy bopp. Encaissé suñu, soxlañu ci fekk dërëmu jàmm, xam ñu soxla lii mu wàcc suñu suuf si.
Léegi bi nga ko daanelee léegi, yan jéego ngeen def yéen ci kanam?
Yan jéego lañ def mooy que dem naa sama huissier, constaté nañ ko benn. Dem naa impôt, implanté naa suuf si, xam ne kayit bi mu yor dafa fa teg baaxul. Remember bi ko remember mi ngi nekk fële côté recasement yëpp xam naa ko. Yaa may comprendre? Moom su ma déggee xam na li may wax bu baax a baax. Ousmane Sonko, man yow laay waxal, dama bëgg nga déglu bu baax a gis nga waa Ngor dafa fu ñu teg. Yow fii Yoff, diggante Yoff, Ngor, Wakaam, Yoff, dafa am foo xam ne dañ la fa teg boo xam ne yow xëy na yow xam nga ko. Fii ay nit dee nañ fi ndax yow. Man léegi xoolal, man mii jaay naa samay oto, jaay samay oto di xoolal ci campagne bi ndax pour soit pour dimbali la, pour changement. Booy dañoo ger fii ak ger ak Macky Sall, xoolal ndax yow.
Est-ce que jëm ngeen bind moom?
Non, déggoo la ma la wax, parce que dafa am koo xam ne maanaam suma xarit la nag quoi, te nit kenn ko sikkal. Jege na Sonko, dem naa ba ci moom muy bro, dem naa ba ci moom ba biroom toog man ko waaw. Non, su ma déggee dina xam li may wax quoi. Moom xam na ma, man xam naa ko. Yaa may dégg bu baax a baax, parce que dañuy toog fu kenn nekk, dañuy waxtaan ci mbirum suuf. Nee naa ko Mamadou Lamine Diallo na bàyyi suñu suuf, sinon billahi wallahi wa tallaahi, parce que après moom su ko bàyyil xam naa de, parce que bàyyi moom par force la, parce que daf ñoo jaral. Yaa may dégg bu baax ba daf ñuy jaral suñu bakkan ñu dee quoi.
Ñun duñ ay tapet wala koo xam ne dañu am tànk ginnaaw, déedéet, déedéet, ay tapet amuñu fi. Te nekkul ak ñuy ëttal nii rek, duñu arrière. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, na bàyyi suñu suuf si.
Léegi suuf si fan la? Fii ba fii wala?
Diggante bi Ba angle bële la. Mi ngi nekk 775 mètres carrés. Mais kii mën naa ko doon defaraat ni pour sama rax, pour maanaam pour kii ak néeg bi mu mën a ñëwaat, parce que amul fenn sax fu mu mën a dugal ay njabootam. Loolu est-ce que baax na? Te génne bu ñaaw en fait, bu ñaaw a ñaaw a ñaaw boo xam ne ñëw un jour rek, xoolal tax benn convoi ñëw un jour rek rajo lépp jaay ko doole en fait.
Ba pare génne ñoo xam ne dañoo am doom nekk si biti, génne leen, jël seen bagage yi bàyyi ko si biti. Man maa jël vidéo yi, jël naa vidéo yi, seen bagage si biti leen ko bàyyi, amuñu fu ñu nekk. Te am na si loo xamante ne maanaam pour man loolu àq la, tooñ la. Waaw, pour man àq la, pour man tooñ la. Ndax dafa am loo xam boo fekkee nit koo xamante ne maanaam dafa am fu mu nekk, maanaam def fa léppam, def fa ay centaine de millions am, yow nga ñëw, xanaa booy génn, boo koy génnee, da nga koy génnee si anam yoo xamante ne maanaam anam bu rafet la. Mais ni mu ko génnee dafa ñaaw. Ba kii xamoo fii kii amul fu mu dëkk, dañ ko mujj jox foo xamante ne naan fu mu dëkk instant yii nii amul lampe, amul woon dara. Ci loolu condition yi mu doon dëkkee maanaam ne rafetul, si lëndëm la doon, noonu la doon dundee. Mais xam nga rek Yàlla du seetaan, du seetaan jaamam. Te ñun du nangu, am na si loo xam du nangu président kii Ousmane Sonko di ko seetaan, du nangu président Diomaye di seetaan yenn yi ñuy dund loo xamante ne nit ki ñëw si doomu bokk si doomu réew nekk bokk Sénégal, nekk sénégalais, nekk doomu réew mi, ñu fekk koo xamante ne da ngay ñëw fekk di ko néewal doole.
Mais dëgg la, génne bi anam bi comme ni ngeen ko waxee doon na lu ñaaw.
Maanaam da nga ko betta.
Ci kanamu justice ay dossier ñoo fay wax, document yi nga xam ne ni moom am na ko tey ba ñëw DSCOS ñëw dindi fii, boo leen amoon ñu toll noonu, ndax comparaison dina daal di am ci.
Non, xam nga nit ki boo ko bettee ñëw rek, yow rek fekk xa fi si li loo xamante ne da ko defar, bàyyi fi ay biens yëpp, nga yow nga fekk am na ñoo xamante ne seen xaalis jël nañ ko, seen xaalis ñu ngi ko bàyyi seen saak yooyu ñoom ñëpp dañ ko jël ci toppa si jël seen bagage génnee jàpp ne imposé na loo xamante ne amul. Ñun xamuñu nu mu demee, dañ ñëw rek xëy benn 8 heures rek bett ko génnee ko, te loolu du yoon. Te ndey gi mbili gi moom mënul wax, dafa am loo xamante ne maanaam comme néew na doole, te kii dafay wan ne moom am na xaalis, mën na ko jaay doole pour néewal ko doole, te Yàlla du seetaan yenn yi. Moo waral nag ma ne nag xam nga am na si loo xam ne ñun du ko seetaan. Ñun Wakaam, Ngor, Yoff, Lébu yi ñu groupe woo ne kat lii kat dañuy ñëw xam nga xeex ko benn yoon mu jóge fi. Xam nga am na loo xamante ne Mamadou Lamine Diallo moom moomuñu ba mën a ñëw fii tey, parce que kii dafa ñëw di ko dig ay xaalis, kaay ma jox la lii, kaay ma jox la lii.
Wax ngeen sànq ne daf koo laaj pour mu jaay ko, mu ne jaay ko. Kon Mamadou Lamine fan la amee li nga xam ne nii moom la yor ay kayitu këram?
Yorul benn kayit bu leer.
Léegi léegi man maa bëgg a jël foofu.
Waaw, ñëwal.
Léegi gis nga ci kaw loolu, xam nga tey ñun ba ñun maanaam ci suuf rek lañ xam, xamuñu dara lu suuf. Tey mi ngi mel ni tey mën nga romb benn mooy sàcc yu mag yi rek quoi, yi nekk si dëkk bi, mooy sàcc yu mag yi nga xam ne man xam naa leen, yoo xam ne dama leen xam nii, ñu sax xam leen nii carrément, ñu may dégg ba dañuy romb benn kër nii rek, jël géolocalisation bi wala lu benn levé ko, di topp ay dossier, di topp, di topp, di topp, di ko topp, di topp, di génne ay notification ba am ci bàyyi. Est-ce que yaa ngi comprendre li ma wax baax a baax? Te moo di lam la xam nga la moom gën a naqari. Yow tey doireel bi nga génne, yow doireel bi nga génne, yow doireel bi nga xam ne yow loo xam ne si xoolal 900, presque ay 960 et quelques mètres carrés. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax a baax? Loo xam ne c'est un titre d'état, yow ñu remembré la, yow nga war a def recasement, mais lu war a da nga yëpp mais dafa yëbaate. Mais xam nga li ñu koy xam nga mooy lan? Xam nga la moom gën a intéressé mooy lan? Na bàyyi suñu suuf si. Gis nga su ko bàyyiwul, barki salaatul fatiha, Sonko man yow laay waxal de ak Jomaay, ak Jomaay Diakhar Faye, ñun dañ la fonk, dañ la respecté, dañ laa jox cër. Ba ko toog ba yaa ngi doxal naajement bébé, bu la kenn yàqal sa nguur. Gis nga genre pël Fuuta yi dañuy yàq sa, dañ lay yàqal. Kii na bàyyi suñu suuf, sinon billahi di nga dégg ab guerre boo xam ne.
Ma jëmbal, xam nga soxna si, man li may wax, man li may wax mooy xam nga ñun Yoff lañ dëkk quoi, am nañu su dëkk Yoff, am na Wakaam, am na Ngor. Dañ gis ne depuis Ablaye Wade ba Macky Sall, ku falu rek, yaa ngi dégg, say njoñ ñi nga ñi ne sa ginnaaw si lébu yi, alal lébu yi la ñuy teg bët. Yaa ngi dégg, balaa ngaa am jàmm rek foog nga am ab bàyyi fekk alal lébu, yaa ngi dégg, ñëw siif ko, yaa ngi dégg, jaay ko doole. Boo xamee ne amul doole wala mënul lijjanti li nga mën a lijjanti, sa loxo fi mu mën a jot, loxoam mënu fa jot, nga jaay ko doole, jël alalam, du mujj fenn. Ku toog say ñoñ ñooy ñëw def comme ni. Mais nag Sonko moom dañ jàpp woon na moom bu faloo dina taxaw, dina taxaw, parce que doon na si wax. Ñun ñëpp dañ amoon yaakaar ne dina taxaw, dina taxaw lébu yi quoi. Ñun
la sànq say parole nga ne Madiambal, ban rapport ngeen am ak Madiambal?
Waaw, amoon nañ si comme genre yi ni muy jaay doole waa Ngor yi.
Ñëw foo xam te ne nii, xam nga, pied dans l'eau, foo xam te ne kër mënu faa ne. Bu ma la ko wonoon tey, nga ñëw teg fa titre foncier, jaay kam naar di ko liggéey. Dañ xeexaa moom, mu indi fa gendarme yi, ñox gendarme yi ñu jàkkaarloo.
Man maa njëkk a nangu oto fii.
Ma ne carrément.
Maa ko nangu man.
Boo xoolee si TikTok bi duggoon na si.
Barki Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu ne carrément.
Mais dafa am yoo xam ne
Jour boobu ñu ne parce que dañ sës, ñu ne gendarme yi léegi comme nii ngeen gisee ñun bal tàkk moo war ku ne jël kenn ñun soo box moom géej. Noonu lañ taxawee jour boobu. Après noonu lañ négocier waxtaan ak ñun, ma jàmbal ji ma xool pour waxtaan ñun, mais ñun dañ bañ.
Mais lépp
après bu ne la def nañ ko saaga ka yëpp jour boobu.
Ay contact waxtaan ak ñoom pour lijjanti li nga xam ne moo di seen problème suuf, parce que comme wax yaa ko wax sànq say biir wax, problème mu suuf yàgg ngeen di ko dund.
Dañ koy yàgg a dund. Gis nga soxna si, boo bëggee dégg dëgg, fii lébu yi fii amatuñu fi gëdd si suuf si nii, ñoo ko moom de, mais amatuñu fi dara. Dogalatuñu. Da ngaa gis nga am sa maam doon bay fii nii. Nga ngi dégg, ngay ñëpp xam ka, lébu yëpp xam ka. Yaa ngi dégg, nga def fi li nga fiy def, def sa poulet wala sa poulet wala laneen di investir wala say xar, affaire yooyu collecté, nit falu. Yaa ngi dégg, nit nekk si ginnaawam, xool ne xam na ne kii kat bu mu ñëwee imposer ko, jaay ko doole, jaay ko affaire de xam-xam, affaire de jàng, buñ demee dañ koy nangu, dañ koy nangu si moom. Loolu lañ dëkkee ñoom. Mais lii nag dañ sës quoi, fi ñuy mujj nag Sonko dañ am si moom yaakaar. Lii dañ nañu taxaw si lii quoi. Mamadou Lamine Dia boo fi ñëwee fii, gis nga fii ñu ne mbooloo mi njay xam ñu am fu ñu dem, mais billaahi wallahi taala bu ñëwee fii nii ñu jaaka suñu bakken quoi, parce que amoon nañ sa fan yi tëj nañ ma si.
Saisir justice ba moo gën ni ngeen.
Soxna si, fan yi dama si tëj, dama si tëdd, dama si tëj. Ku naan Diouf, Diouf dafa ñëw bi ñu taxee tribunal, moom li mu wax yëpp, li mu wax si dossier man DSCOS dañ ñëw taxañ taxañee ma yóbbu ma. Mais bi ñu taxee tribunal, procureur xaw ma buñ ko laajee kii ndax Samba Sarr mi dala mas a def dara, mu ne non non, masuma menacé, masuma saaga. Yaa ngi, mais noonu la mënoon a def pour jaay ma doole, xoxotal moom te man loolu ragalu ma loolu. Pour wàññi affaire yooyu noonu. Wax ma nan daje restaurant bii ne Almadi fii nii. Nun ñu daj. Ma demee ba dule laa ne man lan laa def quoi, ñu ne ma Diouf mu ngeen oo di ko menacé, di ko saaga. Ma ne man Diouf, man ma oo ko di ko menacé. Non, Diouf impôt domaine la ne.
Diouf boobu kan la?
Yaa ma gën a xam, mooy la ma la wax rek soxna si. Dañuy fekk alal lébu yi, jaay leen doole, xam nga ne xaaral ma ñëw teg si barka alxuraanul karim, Mamadou Diallo loxoom. Man tegaguma ko bët. Problème dama ko dégg ñëw ak sama gars yi te am na ñeneen ña des. Bu ñëwee fii, ah, nañu fekk dina dégg, dina ko wexat. Man loolu laa amoon si la ma wax. Voilà. Salaamaaleykum.
Lay sant bu baax.
Tur bi?
Man Abdou Wade.
Abdou, yow yaa dëkkoon fii nga xam ne ni nee nañ Mamadou Lamine Diallo dafa ci génne par de force. Déjà anan nga ñu mën a rek expliquer mbir yi fu mu commencé?
Waaw, parce que man xawma ko sax, mosuma ko gis. At yi ma def fii yëpp man xawma ko. Parce que comme ñun ay lébu lañ, ñun lu ñu am rek loolu la ñuy toog si la ñuy yem. Xëy na daal jour ñëw fekk ma fii, benn yoon laa ko gis. Mu ñëw rek attaqué ma fii. Attaqué bi nag xaw ma sax ay gént la ma def. Yebal waa DSCOS ñu indil ma ay affaire fii, jaxase ma, tëj lu ma fii. Man comprendre ma sax nu mu demee. Mais dafa am loo xamante ne xëy na dafa rafetul sax si jullit nga koy def. Ci koo xamante ne xëy na nguur gu nekk fekk na la fi, ngay mag aussi, te ngay laaj réew aussi tamit. Nga ni yow da nga bëgg a jiite réew. Am na loo xam ne dafa rafetul ci ay doomu aadama nga leen koy def. Léegi man bi ma ñëwee, ñu daaneel suma bagage yi, génne suma matériel yi sànni, génne ñu nekkoon fii ñëpp. Ñii ñoo ma mujj joxaat sax fu ma nekk. Xam nga, après ñu ne gis naa ko nag ay graisse yu ne, mais man suma ngor mënuma ko jaay. Parce que ñun lii la ñu am. Ku ne xam ne Yoff, Wakaam, Ngor ak Tëngéej ñoom ñoo bokk benn lañ. Xam nga, man après bi ma ñëwee, ñii ñoo jël lépp. Ñii ñoo may soutenir boobu ba léegi, ñoo may taxawu, ñoo may jàppale, ñoo may encadré. Fi ñu toll nii fii lii la, fii laa doon suturloo sama njaboot gi, fii laa leen doon fayale seen njàng, si lañ doon dundee, si lañ doon defee lépp. Xam nga, mais dafa am yoo xam ne dafa rafetul daal. Man xol bu jeex laa am fi ñu toll nii, moo tax mënu ma wax sax di sori nii ci wax ji. May woo ministre Ousmane Sonko ak président Diomaye, di leen wax li taxoon ñu fal leen mooy jaay doole bi nga xamante ni moom la ñu bëggoon mu jeex. Moo taxoon jeunes yëpp mobilisé wu di xeex ndax moom pour mu am ndam. Comme aussi Yàlla jox na ko réew mi, ñun tamit nañu bàyyi xel ba jaay doole ji ñuy jaay ñu arrêté ko. Parce que Almadi fii yàgg naa fi, mais loolu moo fi am. Loolu moo fi am. Bëri na këyit yoo xam ne buñ ko doon saytu fii dara baaxul. Te lépp li leen ko may mooy nguur gu ñëw nga ànd ak moom dem jëndi ay këyit, dem impôt et domaine, graissé ay nit, ñëw jaay ñooñu doole, génne leen sànni ndax sa alal.
Loolu du àdduna. Àdduna bi Yàlla moo ko moom. Te doole kenn amu ko, Yàlla kese moo ko am. Te loo fi mën a am ci àdduna aussi fi nga koy bàyyi. Kon ñi am doole ñoom ñoo war a gestu ñi amul moyen. Mais ñi am moyen bu ñu bëggee jaay doole ñi amul doole, fan la ñu jëm? Looloo taxoon ñu indi Sonko teg ko ak président Diomaye pour ñu jàppale ñu si loolu. Man nag maa ngi leen di sant di leen gërëm. Instant bi wax ji moom kontaan naa si, Yàlla na Yàlla barkeel.
Ñëpp di laaj, di la laajaale kan moo tax ñu bind ñu. Yow laa koy laaj journaliste. Ma ne kan moo tax ñu bind ñu? Seydina Mouhamed. Lépp lu ñu bind rek Seydina Mouhamed moo tax. Seydina Mouhamed ba mu jógee Màkka dem Medina, fii mu taxaw moom li ñu bind yëpp moo tax. Mënoon na ñëw rek daggal li ka neex dëkk fa, mais dane oowal leen ma ñii moom fii ñu daggal ma ma dëkk. Kon nañu def attention bu baax. L'état ak ñëpp lébu yi ñu ngi ne teg toog di xool, ñu ngi def lu leen neex, ñëw suñuy alal, alal jàmbur di jël. Ay moom xaw ma naka Diallo, Mamadou Lamine Diallo, mais moom fa mu dëkk mënul ñëw fii Sénégal fii ñëw fekk suufi jàmbur bëgg ko jël si doole. Mais loolu du yoon. État loolu la war a taxaw lijjanti ko. Am na ñoo xamante ne ba léegi mënuñoo jot seen alal, gaa yi ngi leen toppa di leen néewal doole, te ku si dee di nga ko layoo suñu borom. Mën ngaa nekk si kaw terre bi rek di def lu la neex. Na bàyyi suufi jàmbur ne xamoo bëgguñu lu mu am ak lu mu amul, na bàyyi alali jàmbur dem loo xamante ne kaw sànq yaa ngi laaj ndax am ngeen kayit topp justice. Justice boo fa demee yëba jox leen i kayit, ñoom yeneen kayit yi la ñuy gën a reconnaître, parce que ñële am nañ ay milliards ak lépp di def lu leen neex. Gis nga buñ moytuwul am na, gis nga borom kër lii, borom xam-xam yi wax nañ dëkk bi Sénégal du tàkk, mais nañ def attention. Am na loo xamante ne yii moo koy indi, mooy indi ay tàkk-tàkk comme yii. Nañu bàyyi li ñuy def, bàyyi alal jàmbur. Wasalaam.
Yoff ñoo fi taxaw te duñ ci bouger yota. Président bu fi mënti ñëw nag, ñun ngay gën a manquer de respect, ñun ngay gën a ñàkk a jox cër muy lébu yi. Lébu yi dafa jot ñu jox leen luñ moom. Ñun amuñu ay nag, amuñu ay bëy, ñun suuf lañ am, suñ suuf nañ ko bàyyi ak ñun. Gis nga fii nii ki fi nekk yàgg na fi, yàgg na fi trop, def na fi ay ati at, ñu ñëw jaay ko doole, dem créer ay papier, ñëw daaneel ko daaneel bu ñaaw. Mu manqué, mu ñàkk fi xaalis bu bëree bëree bëri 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 ngir Yàlla yonante bi. Président yi saa bu président ñëwee du jox cër lébu yi, nañ jox cër lébu yi. Lébu yi li ñuy apporter Sénégal du jeex, du jeex, nañ ñu jox cër. Fii nag mooy li may wax, moom laay waxaat, Ngor, Wakaam, Yoof ñoo fi teg seen tànk te duñ ci daw dara. Te dafa am loo xamante ne nii élection Sénégal yi passé nii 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 nii, muy Ngor, muy Wakaam, muy Yoof, xaw ma kan de, mais Ousmane Sonko ñun dañ ko jàppale bu baax a baax a baax. Gis nga ñi ngay wane seen ginnaaw, ñi nekk si ginnaaw nii, dañ jaay seen i alal, jaay seen i lépp, taxaw campagnal ka, taxaw si tali bi, am na sax ñu si ñàkk seen bakken. Bon tey jii genre injustice yi nii gars yi dañ ko war a daw, dañ ko war a daw, jox ci lébu yi luñ moom. Adduna bi nag Yàllaa ko moom, mais fii nii bakken rek moo fiy jóge.
Mais aussi dagguma la, mais ndax tey aussi yéen jotul ngeen di yor ay daanaka papier yu xam ne nii ay papier yu formel yu légal te bañ a te xawandi ci suñu suufu maam la, suufu maam dëgg la, mais des fois day jot loo xam ne nii day
Soxna si, soxna si, soxna si, gis nga nit boo moomee sa alal da ngay ñëw taxaw. Boo moomee sa alal da ngay ñëw taxaw, doo yónnee, doo def dara. Gars yi li ñuy def la ñu war a bàyyi, yor xaalis di graisser fii, di graisser fii, di graisser fii, di indi ay nit, di néewal nit doole. Jullit du def loolu, jullit du def loolu. Te ñun nag ñoo ngi taxaw fii nii, fii duñ fi bouger centimètre, centimètre duñ ko bouger. Lu muy def yëpp Mamadou Lamine Diallo, ñun ay lébu lañ. Yow dëkkoo fi, yaa ngi jóge Jine, Jine nga jóge, fii suñ dëkk la. Te balaa nga koy xam nag, boobu ba léegi yaa ngi yónnee di graisser fu ne, di dem fu ne. Dañ bëgg a yow si sa boppa, yow nga ñëwal fii sa boppa, fii duñ fi jóge centimètre. Te kii gis nga lii nii yëpp, grand bi moo fi génnee xaalis ak frère am, ñu tabaxaat lii yëpp. Te grand bi dina ñëwaat fii nii nekkaat si jàmm, parce que ñun ay jullit lañ quoi, te lu ñuy def dañ koy teg si yoon.
D'accord, ñu gis.